Ca Dalifort, Hann ak Yaraax, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, jigéen ñi aye tey, àdduna bi di màggal bés bi ñu jagleel jigéen ñi. Xumbute yu bëri ñu ko ci amal. Ministre bi ñu dénk jigéen ñi, Ndeye Saly Diop Dieng, xam le ne daañu tabax benn centre buy taxawu jigéen ñi ñu violé ak ñi ñuy fitnaal. Pàcc bu yaa ci xibaar yi, xew-xew boobu lañ koy jagleel. Ministère de la Santé taxaw ci aar sage-femme yi niñ ko sakko, dàq ñu wut ay policiers wala gendarme yu seetu karange sage-femme yi ci seen bërëbu liggéeyukaay ya. Ca salle de vente commerçant yi nekk jamono ji di buub mbalit mi gannaaw lakk ga fa woon démb, alal ju takku mujjee doon doom. Waa Touba yàkkamti lool yéen xalifa général des mourides antu muy am ndox muy jugee ca Lac de Guiers. Ñoom ñu bëgg nag yàkkamti lool naan ndox mu neex ni ñëpp. Gëstu bés bi ñu jagleel ko këru liggéeykaay yi njaboot sos. Lu si bëri nag jafe-jafe day tàmbali bu nit ki taxawaloon këru liggéeykaay boobu génne àdduna. Daañu ci ànd ak Mouhamed Ali Mouba. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram li ci yéenekaay yi, jeexaleek gis-gis ñuy waxtaane tey ak ak yelleefu jigéen ñi ak seen nekkin ci Sénégal. La mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nestu nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Tey 8 fan ci weeru mars di bés bi ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna bi. Ci loolu nag ay xumbute daañu ko amal jëm ci màggal bés boobu. Xew-xew bi nag di cérémonie officielle bi tey ji ci ngoon lay doon ci Esplanade Grand Théâtre, ci teewaayu njiitu réew mi, président Macky Sall. Laata loolu nag, ministre bi ñu dénk wàllu jigéen ñi yëkkati kaddu di ñaawlu fitna ñi teg ci jigéen ñi, moo xam sàkku gi leen di sàkku wala ay dóor ak yeneen. Nee na nag loolu sax dafa gën a yokku ci àdduna bi yëpp ci at yi ñu génn. Bu ñu sukkandikoo ci Ndeye Saly Diop Dieng mi, nguur gi nag taxaw na dina taxawal kon benn centre boo xam te ne day taxawu jigéen ñi nga xam te ne dañ leen violé wala dañ leen a dóor ak yeneen. Te nag at mi lay doon, ñu nag ci dugal 500 millions, di 500 millions ci suñu koppar. Ñu déglu ko moom ministre Ndeye Saly Diop Dieng.
Violence basée sur le genre bari na, mun naa ne ren dafa yokku parce que pandémie bi, dans le monde entier violence dafa yokku parce que situation environnement socio-sanitaire bi moo tax ba loolu mu yokku. Liñ ci wax ci xayma bi, dañ ci am ay jafe-jafe parce que ba léegi statistiques yi ñu war am réellement ci ñi nga xam ne ñooy victime de violence yi amaguñ ko, mais on est en train de travailler. Ñu ngi teg en place benn plateforme boo xam ne webmail SMS lañ ko tuddee. Képp koo xam ne victime de violence nga mën a enregistré wu pour ñu mën a jël en charge convenablement. Toujours dans ce cadre de service aussi, ñu ngi war a taxawal benn centre bu am solo boo xam ne képp koo xam ne victime de violence ñu mën la fa jël en charge, utal accompagnement juridique pour nga am plaidoyer bi war yóbbu la dans les instances juridiques. Ensuite ñu fexe ba nga am accompagnement social parce que jigéen bu ñu ko violé dafay am lu ñu wàññi ci moom. Ñu aussi fexe ba nga am accompagnement bu la réinsérer dans la société, financer la, former la pour nga mën a nekk vraiment koo xam da nga redevenir nekk nit ku normal, mën a liggéeyaat, mën a insérer dans la société. Ñu koy taxawal ren, am nañu fi ñu koy defee, am nañu aussi budget bi. Incha Allah ba la fin de l'année centre bi ñaan nañu Yàlla mu egg ci jàmm ak salaam fii ci biir Dakar, mais aussi am ay démembrement au niveau national.
Budget bi ñaata lay doon?
500 millions de francs CFA.
Mu nekkoon Ndeye Saly Diop Dieng di ministre bi ñu dénk wàllu jigéen ñi. Jigéen ñi nag tey jii ca hôpital Idrissa Pouye, ñu gën ko xam ci hôpital général bu Grand Yoff, tey nag ñoom ñoo ayee, ndaxte ca bloc opératoire ba ñoom jigéen ñi tey jii ñooy opéré ngir nag wane seen bopp, wane tamit ne xarañ nañu, mën leen liggéey bi nag ñii di góor ñi. Reportage Awa Mbaye.
Fii ci bloc bi ñuy opéré ci hôpital Idrissa Pouye, góor ñi xaajal jigéen ñi. Tey ci suba soxna yi rek tey ñoom ñooy liggéey di opéré ci hôpital bi. Docteur Koura Seck moom di anesthésiste réanimateur di présenté bloc yi am.
La salle de d'urologie.
Mu concentré wu loolu, docteur Madina Ndoye di urologue tiim am malade di opéré roño bi, mi ngi commencé xotti nànk-nànk.
C'est la salle d'ORL avec le professeur Mame Sanou.
Professeur Sanou Diouf moom daanaka pare na. Xale bi tëdd di nelaw te yeewoogul ci taabal ji la doon dindil amygdale yi nekk ci put gi.
C'est la salle de neurochirurgie. D'accord. Et bonjour les dames.
Jigéen ju am 41 at moo tëdd ci taabal ji ñu koy opéré hernie discale ci ndigg li. Ki ko tiim di professeur Maguette Gaye Sakho di neurochirurgienne.
Bu ñuy wax spécialité bi su jafewaay, lépp a jafe, mais ça dépend rek si ni nga koy jëlee. Bu dee yow yaa tànn def benn liggéey, yow yaay jox sa bopp, yaay war a tàggat sa bopp pour mën ko def et mën ko def ba bañ a wax ni rek jigéen laa. Waruñu fi nekk di diirante mbagg ak góor ñi. Li am solo mooy li ngay liggéey, mën ko, nga def ko ni nga ko war a defee.
Docteur Koura Seck di wax ñoom bëccëg bi lan la tekki ci ñoom.
Waaw, tey dañu bëggoon wane ne ñun jigéen ñi, góor ñi yóbbuluñ ñu dara. Du question que dañuy concurrencer entre ñun ak ñoom, mais dañu wane ne lu góor mën, jigéen mën na ko. Préciser que ne vraiment ci hôpital bi tam jigéen ñi am nañ fi seen place bu bare bari. Anesthésie, chef de service bi jigéen la, pédiatrie, radiologie, bari na service, même médecin chef bi tey fii si hôpital bi tey jigéen la. Donc vraiment jigéen am na cër ci hôpital bi.
Chef de service anesthésie réanimation di docteur Khadija Gueye di xool ànd ak mbégte lii mu gis tey di jigéen ñi kese nekk ci bloc bi. Mu jàpp ne duñu ay jàmbaaru tey rek, bis bu ne ñu ngi ci waar wi.
Madame Kébé.
Awa Mbaye, des ba léegi ci jigéen ñi. Tamba tamit jigéen ñi ñu ngi màggal bés bi ñu leen jagleel. Ñoom ñu profité ci nag ngir sàkk ci nguur gi mu daal di jëmmal université bañ fa war a tabax di Université du Sénégal oriental. Leeral yeeg Moussa Omar Gueye.
Soxna yi soxee ko ci kuréel buñ naan Synergie des actions ngir nag ñu tabax université muy daara ju kawe fii ci Sénégal oriental. Booba ni ngeen si daanaka ñu ngi koy yuuxu waaye sotteegul. Bi yoon nag ñun dañuy jaare ci 8 mars bi ngir daal di wax ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi di président Macky Sall ak soxnaam première dame Marème Faye Sall ñu daal di fexe ba Tambacounda daal di am université. Ndeye Marème Diarra mu ngi bokk ci SAC USO.
Coono bi ñuy am bu ñu amee seen bac dem si yeneen université yi, problème tutorat la ñuy am. Loolu day gàllankoor seen jàng ba ngeen xam ne dañuy def benn at, ñaar, ñetti at, ñu ñëw ñoo fi nekk di dawal Jakarta, wala jigéen ñi nekk di defaat ay yeneen formation, wala boog nekk sax di mindaanu. Ñu ne nag loolu dafa metti, ndaxte université bi 2013 ba léegi eggul. Kon ñun tamit ci 8 mars bi ñu ne nañ yëkkati suñu kaddu, ñun jigéen, yaay yi, tante yi, yumpaañ yi.
Ci beneen anam, beneen kuréel bu ñuy duppee FADEV, Femme africaine active pour le développement, ki leen toogal ci Tambacounda ak li ko wër di Awa Dramé, moom itam mu bëgg daal soxna yi ñu daal di leen a gestu bu baax a baax.
Waxtaan wi nga xamante ne kii di coordonnatrice nationale bi nga xamante ne moo sos FADEV dana ci teew, gën a dugal jigéen ñi ci fépp fu nga xamante ne ñi ngi fay nase di fa noccee.
Comité consultatif des femmes, waaye itam ba tey soxna yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum takk der, ñu ñuy duppee daal force de défense et de sécurité, ñoom itam ñu ni bis bi nga xam ne mooy bisub 8 fan ci weeru mars, ñoom itam danañ ko màggal bu baax a baax fi nga xam ne moo fare ci Tamba. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye. Des ba léegi ci bés boobu, 8 fan ci weeru mars, dem ba Bambey. Foofa nag ab soxna moom moo nekk préfet ba di madame le préfet Aïssatou Touré. Moom nag nee na benn xaaj ak seet diggante góor ak jigéen waru am ci liggéey bi. Nataalam ak Babacar Diouf.
Maa ngi tudd Ndeye Aïssatou Oumar Tabara Touré, di madame Ba.
Ginnaaw ba mu wëree Sénégal ci ndawam, doon topp baay boo xam ne ni jàngalekat la woon, ñu koy affecté fu ne. Ki nga xam ne moo jiite département bu Bambey tey, université Gaston Berger bu Saint-Louis la jàngee.
Côté Sédhiou, mu jógee fa def Ziguinchor. Bi mu fa jógee la ñu xaw a dem ñëwaat tuuti Thiès, soog a dellu Ndar. Ma amee maîtrise Ndar, ci laa jàll ENA, nekk section administration générale.
Moom nag ci dundam mosta bëgg ñu koy jàppale ndax li mu doon jigéen.
Comme niñ koy waxee, xam nga suñu mbokk góor ñi rek dañuy bëgg tout le temps di fexe ba aar jigéen ñi ci yenn yi. Ñu xalaat ne xëy na man comme jigéen laa doon borom jëkkër, xëy na du ma arranger trop may dem ci àll bi comme administration territoriale yooyu. Balaa may xam loolu nag, ma ko xamee si laa dem ni leen déet, man bi may dugg fonctionnaire la. Je crois que fonctionnaire moom fu ñu ko yóbbu ak li nga xamante ni moom la jàng pour liggéey ko, fu ñu ko fa tegee war nañ ko teg.
Lii di mission bi nga xam ne moom lañ ko dénk ba tax ñu affecté ko département bu Bambey, préfet bi ne dina ci taxaw tem te du ci yox yoxi benn yoon.
Donc yenn saay boo bëggee ñëpp am jàmm, il faut nga xañ kenn jàmm, wala nit foog ne ci ni nga doxalee da nga ko xañ jàmm. Donc yooyu day am, moo tax xëy na bari wu ñuy xarit, waaye dañ ciy sant Yàlla ndax saa yuñ ko defee heure bu ñu tëddee guddi daa dee nelaw.
Doon jeeg ci këram, doon tamit yaay, préfet bu Bambey ne lii dara jaaxalu ko ci ndax daf koo jàng ba muy ndaw.
Bu dee mère de famille moom wala vie de famille bi nga wax, man damay sant Yàlla parce que Yàlla nag daf ma booleeg sëñ boo xamante ni te fekk nag boobu mu nekkoon ci man, ndax sama baay, comme ni ma la ko waxee, sama yaay si santé la nekkoon. Donc ku ne xam ne liggéeyu santé ni mu mel. Donc man ci environnement boobu laa bañee ba màgg nii ma toll. Ma ñëwaat, Yàlla mayaat ma chance su góor goo xamante ni musul wàññi samay heure, musuma liggéey guddee ba mu woo ma ni ma.
Ki nga xam ne moom lañ tabb ci atum 2020 mu nekk préfet bu Bambey, Aïssatou Touré Ba, nekk ci département boo xam ne ni police, wargu yaram, agriculture, eaux et forêt ak jeunesse, lépp ci loxoy jigéen ñi lañ ko teg. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Kon jigéen ñi fës bu baax a baax foofu lay ca diwaanu Bambey, jiite service yi nu ko demee ni. Kon madame le préfet boobu di préfet bu Bambey, Aïssatou Ly. Des ba léegi ci wàllum jigéen ñi, jigéen ñi nga xam te ne ñooy yëngu di taskatu xibaar, di yëngu ci wàllum tàggat yaram, bokk ci ANPS, ñoom tamit des ñi ci gannaaw. Tey jii nag bésub mayub deret la ñu amal ca Pikine. Loolu nag ngir jàppale ko centre de transfusion sanguine ñu mën a am deret bu doy. Ndongo Ka.
Jigéen yu Association nationale de la presse sportive daal dee màggal tamit bisuk 8 mars bi nu jagleel jigéen ñi ci lu àndut ak daray xumbaay mbaa sax mbaboor. Ñu daal dee organiser nag bisuk maye deret ci Pikine. Soda Thiam mooy présidente commission féminine bu ANPS.
Ndaxte dañoo gis ni que ni centre de transfusion sanguine bi dañoo soxla woon ay poche de sang, te comme ANPS ci loolu lay dox, moom moo tax ñu ni xumbaay beeg mbumbaay bi yépp ñu bàyyi ko de côté, daal di def un peu de social, dimbale ñi nga xamante ñoom ñoo di waa centre de transfusion sanguine ngir rek ñu mën a am quelques poches de sang, parce que gis nañ ni que ni soxla nañ ko diggante tàggat yaram ak wér-gi yaram. Li leen relier moom moo bëri ba balaa ngay tàggat sa yaram faa nga ànd ak wér-gi yaram.
Mu bëri loolu waa Pikine yu daal di ñëw, daal di wuy si wooteeg jigéenu waa ANPS, daal di ñëw nag ngir maye ci seenuk deret. Kii di président bu commission féminine bi jàpp ni nag acte citoyen bu nu bëggoon a teg la ci bëccëg bi nu jagleel jigéen ñi. Soda Thiam.
Saa su ne ñi ngi gis ni que ni nit ñi dañuy ñàkk seen bakkan ndax ñàkk poche de sang yooyu nga xamante ni moom moo am ci centre de transfusion sanguine, te réccuwuñu ko ndax gis na ne rush bi fi am, maanaam mbooloo mu takk ngoo xamante ni ñëw nañ ngir participer. Dañoo table woon nag ci lu tollook 100 nit. Bu fekkee dépassé nañ ko te heure bi jeexagul, mën nañoo continuer tamit.
Woote gu nu mel du guléet ci jigéenu waa ANPS, ndax ci octobre rose bi tamit defoon nañu bëccëg bu nu mel.
ANPS bu ñu fàttalikoo tam si ginnaaw lu jëmoon ci octobre rose tamit, profité woon nañ si ngir dimbale yenn femmes yi ñu dem defi ji seen dépistage du cancer du sein. Am na solo.
Waa commission féminine bu Association nationale de la presse sportive ni woote bu nu mel nag du doon mujjanteel bi, ndax lu ñu namm di amal nag at mu jot lay doon. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, ñu koy ndokkeel bu baax ci bés bi di 8 mars, bésu jigéen ñi. Moom Soda Thiam bu RFM nekk ki jiite jigéen ñu ANPS, Association nationale de la presse sportive, di koy ndokkale ci bés bi nag. Noonu tam jigéen yu RFM, waaye tam jigéen yu groupe Futurs Médias ak jigéenu àdduna bi yëpp, di leen di ndokkeel ci bés bi ak tamit di rafetlu seen taxawaay ak tamit seen xarañteem ci wàllum liggéey bi. 1 heure tegal 12 minute ca parc Lambaye ak salle de vente.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen mu jëm ci lakk gi nga xamante ni moo amoon demb ca ngoon ca salle de vente nekk ca avenue Lamine Gueye ca Sandaga. Yàqu-yàqu yi bëri na lool. Tey ji suba ñi nga xamante ne ñooy commerçant yi yàqule ñam nag ànd ak xol bu jeex teew nag ñi ngi buub mbalit mi di sàkku nag ci kilifa yi ñu daal di leen di gestu gannaaw lakk googu yóbbu seen alal ju bëri. Reportage Nafissatou Sylla.
Jamono ji ñu xëy di yebbe ak di dindi lépp loo xamante ne rek lakk na ca bërëb ba. Pelle, râteau, brouette, ñay liggéeyee ca salle de vente du benn kaaraange lañu jël ngir liggéeye, waaye soobu nañ ci bu baax a baax ngir setal bile bërëb, comme ku ci mel ni El Hadj Diagne wala Mor Seck.
Xanaa xëy di defaraat bagage yi rek, liñ ci mën a dajale duñ ci mën a xaar kenn daal. Ñun dañ ciy nekk rek, ku ñëw fekk ñu ci rek, xam ne comme ñoo ko fi defan dañ koy defaraat rek.
Ñu jógee ci lii, ñu fas yéenee dooraat rek, xool ba xam nu mu demee, mooy defaraat magasin yi, ji ma góorgóorluwaat, ndax xam nga ne li metti na.
Lu wër salle de vente bi yëpp nag dañ koo ñàgg, kenn du jàll.
Noonu la koy dañuy liggéey ci biir fi nekk nii. May leen ma liggéey pare rek. Léegi liggéey pare rek ngeen dugg.
Père, dimbali ñu barki si yërmande rek. Même ñi fi nekk sax dugg.
Amul nag benn agent municipal bu fa teew ngir daal di leen jàppali, waaye ñoom ñi lorule nag xaaruñu kenn ngir door liggéey bi. Dame Sène di président GIE ànd defar salle de vente.
Di sant Yàlla ne comme benn bakkan demu ci, kenn gaañuwu ci. Kon buñ xëyee itam dañuy def comme bu ñuy liggéey si rek. Kon day won nit ci ne leen nun moom suñu place lañ bëgg, liggéey leen bëgg itam. Ñu génne suñu propre moyen, bañ ci xaar état, bañ a xaar kenn itam. Am na autorité yi jot ñëw démb, mais comme ba tey ji egseeguñu fi itam, heure xëy la ñuy jóg. Bi ñu xëyee itam ñu léegi dañ commencé liggéey bi, su ñëwee fekk nu ci. Waaye ku ñuy defaral itam da nga ciy fekk nun. Danañ bale ba mu set, dindi lépp, tuuri ko ci àll ba, jéem a taxawaat ku ne xam nga fa nga nekk itam, jéem a liggéeyaat ba ku ñu itam fekk ñu daal.
Ak nu mu ci mënti demee nag, ñi nga xamante ne ñoom ñooy 315 membre yu GIE bi ñoo ngi taxaw temb ngir yeesalaat bërëb bile di salle de vente, waaye tamit di yaakaar ni nguur gi dina leen tàllal loxo ngir taxawu leen.
Nafissatou Sylla, démb waxtu wi sage-femme yu Sénégal yi ñu ngi dajoon fii ci Ndakaaru di amal doxum ñaxtu. Loolu nag ngir ñaawlu bundu xatal, waaye tamit li leen di door ak di dal seen kaw ci maternité yi. Loolu nag la ne dafa doy, bëgg mu dakk. Waa ministère de la Santé ànd ak ñoom di leen ci jàppale. Nee na nag daañu jël matuwaay ngir matal kaaraange sage-femme yi. Kii di directrice ressources humaines bu ministère de la Santé xam ne sax ne dàq ñu wut ay policiers wala ay gendarme yoo xam te ne daañu saytu kaaraange sage-femme yi. Ñu déglu DRH bu ministère de la Santé, Awa Fall Diagne.
Di naqarlu loolu nga xamante ni ñoom ñi ngi koy subir ci seen lieu de travail, mais ministère de la Santé ci taxawaayam dina bind gouverneur de région yi ak région médicale yi pour ñu gën a jàppale sage-femme yi ci seen liggéey ak ci seen bërëbu liggéeyukaay, parce que loolu loo xamante ne la ñun rafetlu wuñ ko, mënuñu ko rafetlu déjà en tant que femme, mais ensuite parce que ñun ñoo war a assurer condition de travail ak de vie yooyu noonu sage-femme yi. Donc loolu ñu ngi koy naqarlu ba pare di ñaax tamit population yi ngir ñu gën a jàppale ñooñu. Ay jigéen lañ te dañoo taxaw pour garantir santé population yi, nañ leen gën a jàppale, ñu bañ leen buntu xataal, ba pare ñu tamit dooleel leen ci seen liggéey.
Yaa ngi wax ne di ngeen wax gouverneur yi ñu bàyyi leen ñu gën a yokk seen kaaraange, ndax loolu mën nañ dem ba ñu jël ay agent de sécurité, waa police ak yooyu, di assurer sécurité sage-femme yi.
Bu fekkee loolu moo mën a permettre ñoom ñu garantir seen sécurité, ministère bu ci waree taxaw dina ci taxaw taxawaay bi nga xamante ni ñoom dinañ am ay agent de sécurité pour ñu mun garantir ñu seen kaaraange ci seen bërëbu liggéeykaay, ba pare tamit ci seen dëkkuwaay. Donc loolu bu ko gouverneur, ñun dinañ bind gouverneur, bu gouverneur proposé loolu, ñun dañ ciy ànd ak ñoom ba pare jàppale leen parce que ay agent de santé lañ.
Mu nekkoon Awa Fall Diagne di directrice ressources humaines DRH bu ministère de la Santé. Gannaaw santé di wér-gu-yaram, ñu wax njàng mi ak nguur gi li mu xoolaat atum njàng mi gannaaw grève yu bëri yi nga xam te ne amoon na ci public bi. Ñi nga xam te ne ñooy yëngu ci njàng mi ci diwaan Sédhiou di koy rafetlu, waaye nag am nañ tuuti njàqare, mooy ne nawet bi day tàmm teel a tàmbali foofu lay ca diwaanu Sédhiou, te bu nag bu ñu yokkee atum njàng mi mën na indi ay jafe-jafe. Bakary Konté.
Bu mu amee nag accord ak syndicat jàngalekat yi ba ñoom sax ñi suspendre seen grève, ministère bu Éducation nationale moom xoolaat nag calendrier scolaire bi. Loolu nag nekk décision boo xamante ne Mamadou Mané di proviseur bu lycée Ibou Diallo di ko rafetlu.
Ni situation bu normal la bu ñu doon xaar la it, parce que ak temps bu grève bi def te diir bi yàggoon na, lu war la ci sunu ci ministère mu jël ay matuwaay pour defaraat, réaménager calendrier scolaire bi pour que xale yi, ndongo yi, impact bu grève bi di am si ñoom ñu mun ko néewal, parce que calendrier bi day tax ku nekk c'est teel nga xam fa nga féete, nga mën a réaménager sa feuille de route, defaraat, tàggaat sa feuille de route.
Ci réajustement programme bi lee, loolu nag professeurs yi ñàkk di ko rafetlu trop, ku mel ni Idrissa Mbow nekk professeur philosophie ci lycée Ibou Diallo.
Loolu noonu lu am solo la, parce que li tax mu gën a am solo mooy que ni bu ñu wàññiwul programme bi, quantum horaire pour ñu remplir ko day xaw a metti, parce que bu ñu fàtte ni aussi que CUSEMS ak SAEMS, ils ont déroulé 10 plans d'action, te 10 plans d'action boo ko génnee ci année, c'est presque 10 semaines de cours perdus. 10 semaines de cours perdus nag, loolu il va falloir qu'on trouve des solutions, des astuces pour ñu mën a xool nu ñuy jeexalee année bi. Sinon risque bi mooy dañoo nar a verser carrément ci biir nawet bi, te am na lieu yoo xam ne biir nawet bi ça va être compliqué pour ñu def fa ay cours. Donc je pense que c'est une idée pertinente, lu am solo la.
Mame Diarra Diouf nekk élève, moom tamit di ko rafetlu.
Idée bu baax la quoi. Le fait que ñuy wàññi programme dinañu permettre ñu mën a gën a concentré wu, parce que buñ ko wàññi moom, loolu tam daf ñuy perturber. Repousser examen bi circonstance la. Fii ñun ñu ngi Casamance, nekkuñu Dakar. Bu nekkoon ñu ngi Dakar amul problème, ndax Dakar ñëpp xam nañ ne bu tawee balaa muy tawaat Yàlla xam, mais fii Casamance dès fin du mois de mai taw bi dafay commencer, te ku nekk xam nañ Casamance nu muy tawee.
Proviseur bu lycée bu Diallo bu Sédhiou di ñaan acteurs yi yépp daal di impliqué wu bu baax pour nag ñi mën a gérer lu des ci année scolaire bi suñ ma gën a waree. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Bu ñu jógee Sédhiou dañuy dem ba Touba waxtaanee mbébétu xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci ne nag Touba ñu daal di koy branché ca lac de Guiers, su ko defee ñu am ndox mu neex boo xam te ne daañu ko mën a jëfandikoo. Ñu koy waxtaanee ñi nga xam te ne nag ñooy waa Touba di koy rafetlu, nee neen loolu lu baax la te yàkkamti nañu mu sotti. Nee neen sax ñoom noppi nañ cee barkeelu dugal ci seen alal ngir mbir yi sotti. Reportage Papa Bala Gueye.
Mbëbëtu xalif général des Mourides ngir fexe ndox ma daal di jóge ba Lac de Guiers dugg Touba ngir daal di fexe saafara jafe-jafe ñàkkum ndox mi doon loo xamante ne lu askan wu yeewoo ci diwaanu Touba rafetlu. Taalibe bi di Baye Ndiaga Faye moom nag mu rafetlu lu ni mel, donte yegseegul, yàkkamti lool ngir loole daal di mën a antu.
Yàlla yàlla mottali. Touba moom ku ne xam ne ndox a ko yor, parce que Touba fii la nit ñëpp yi daje, événement yi boole koog it yi nga xam ne moom mooy Wàllu ay màggal ak gàmm yeeg Kazu Rajab yeeg yëpp, nit ñi dañuy soxla ndox. Bu dul loolu itam, Touba chaque jour du ñàkk nit. Kon nag dañuy ñaan li nga xam ne moom la sëñ bi mébét, suñu borom àggale ko ci jàmm.
Ñu fekk ko ci kantinam ca marché Ocass, Serigne Mbacké Sylla moom rafetlu na mbir mi bu baax a baax, tey xamle ne taxaw na temm ngir daal di dugal loxoom ci liggéey boobule.
Ba ñu bëri sax dañuy mujj di jëndi ndox ci lu seer. Kon bu sëriñ bi waxee dañuy xëcc Lac de Guiers indil ñu ko Touba, keroog bañ ko digg déggee, xel dafa dal, xol sedd, ñu pare ñu nit taalibe yi ngir bu dee daa laaj sax cotisation wala sëñ bi doon laaj 10 000 10 000 murid bu ne wala lu ko ëpp, pare nañ pour jaayante ko def ko ngir mbégte la waaye feete la ci taalibe murid yi.
Matar Diaw, ñu fekk ko mu toog ak ñaari xaritam, moom nag muy xamle ne mbëbët googee lu rafet la, donte nag dëkk bi li muy faral di ñàkk ndox bari na lool, te at mu nekk muy dalal ay millions yi doomu aadama.
Lu baax moom ñëpp ko yittewoo, Lac de Guiers ak leneen ak leneen loo xam si dëkk bi la jëm si. Loolu moom dañ ci kontaan bu baax a baax, ndax loolu moom yàgg na fi depuis suñu kii ba léegi, yàgg na fi lool, waaye nag ñu ngi koy rafetlu daal lii nii.
Projet bi nga xam ne daanaka dañu nekk ci jàngat mi, ñi nga xam ne ñoom la ñu dajal nag yàkkamti nañu lool projet boobu daal di antu, lépp rek ci ñaanuk xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci kër gi di Excaf Télécom nga xam te ne mi ngi ciy jafe-jafe. Excaf Télécom di kër gi yëngu ci wàllu tasum xibaar, ndam si Yàlla benn baas jaan taxawal nañ ko ay at rek gannaaw bi mu génnee àdduna. Kër goog nekk ci jafe-jafe, tax nag ñu samp laaj ci kër liggéeykaay yi nga xam te ne ñi leen sos buñ génnee àdduna rek jafe-jafe day tàmbali. Anam lan moo ko waral? Ay nit ñu seen xel màcc ci wàllu wi ne bokk na ñàkk jubóo ci diggante njaboot yi, waaye tam nag waajal pour bu ñu fiy jógee. Gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Bu fekkee ni yëf yi jaar na yoon, dirigeant d'entreprise familiale yi dañoo war a préparer seen doom ngir ñooñu yor entreprise yi mu bañ a nax saay. Waaye boo xoolee Sénégal, yëf yi du noonu la mel. Daanaka papa ji day yor entreprise, bu fi jógee ci lu bëri day nax saay. Mamadou Anne nekk jàngalekat management, nekk itam économiste ci université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Ñun amuñu culture que boo nekkee ci entreprise bi, yow nekkoo fi parce que yow da nga nekk monsieur Fall ou monsieur Diop. Yow da nga fa nekk parce que da nga représenter intérêt wu entité bi yépp. Donc yow mënoo xool ndax kii sama doom la wala kii sama. Da ngay def benn culture, lu ñuy wax culture di tubaab di wax culture d'entreprise, buy tax nit ñi nekk papa la wala yaay la.
Lu koy waral mooy léeg-léeg doom yi duñu juboo. Loolu la kii di Aminata Souran Diouf wax, nekk juriste am xam-xam ci entreprise familiale.
Entreprise yooyu nga xamante ne ci dereta ko la, malheureusement bu ki nga xamante ne moo ko créé wee rek faatuwee, li ci ëpp dañuy yóbbaale entreprise bi, ndax nit ñi ci nekk après war a mën a doon duñu déggoo.
Kon foog doom yi d'accord, daanaka membre famille yi, bu ñu bëggee kon seen entreprise continuer mu bañ a nax saay. Mamadou Anne ne fële par exemple ci Japon wala yenn réew yu mel noonu, daanaka entreprise bi mën na def ay téeméeri at.
Kii fi jógee, bu fi jógee, xam nañ ki kay remplacer, parce que kooku moom mooy ki gën a habilité à tirer entreprise bi vers ci ay performance. Donc loolu yëpp dañ koy def, du tere conseil d'administration bi famille bi nekk fa, mais ki ko war a diriger ñoom xam nañ ko, parce que mooy ki gën a compétent, mooy ki gën a habilité à yóbbu entreprise bi vers des performances.
Ci Sénégal nag, entreprise familiale bi, beneen problème bi mu am mooy daanaka amu réalité juridique, loi bi reconnaître ko nu mu waree. Aminata Souran Diouf juriste la.
Donc ñun ci suñu wàllu bopp foog nañ ne que bu ñu reconnaître déjà genre entreprise yooyu ne lii moom mooy entreprise familiale, jox leen les outils, jox leen ay jumtuwaay li tax bu ki ko créé wee décédé wee, bu gaañuwee, nan lañu mën a def pour jël entreprise bi téye ko ci nu mu waree, nan la état bi mën a jàppale entreprise boobu pour que entreprise bi mën a nekk, mën a dund, mën a continuer. Loolu bokk na ci li tax ñun jàpp nañ ni que loolu moom mooy problème fondamental bi ñu war cee mën a apporter des réponses.
Kon professionnaliser gouvernance bi, dugal génération yu ndaw yi ci entreprise bi nu mu gën a gaawee, jàngal leen management bi. Phase boobu phase de transition bu am importance la, su ko defee kii war a wutu baay ji ñu xam ko nu mu gën a gaawee.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fayalaat Jogo.
Mali lañ koy tàmbalee, soldaar yu MINUSMA di soldaar mbootaayu xeet yi nekkati titis.
Ñaari casque bleu Égypte nekk ca mission des Nations Unies foofu ca Mali, ñoom la ñu faat démb. Ab convoi logistique bu MINUSMA la ñu song, mu dal ci ab engin explosif improvisé, maanaam ci ab ndel ca nord bu Mopti. Bilan bi nee na itam yeneen ñeenti casque bleu.
Jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. MINUSMA nag am foofu ca Mali lu toll ci 10,003 soldat. Ñu ngi ko taxawal ci atub 2013, waaye nemmeeku nañ ni moom mooy mission maintien de la paix bu mbootaayu xeet yi nga xamante ne moom ci boobee lañ gën a ñàkk ay casque bleu, ndax xamle nañ ne lu toll ci 171 casque bleu ñàkk nañ seen bakkan foofu ca Mali. Démb ba léegi ci Mali, l'armée bu Mali xamle ne ñaar ci ay soldaaram ñàkk nañ ci seen bakkan ci ay jàmmarloo yi amee woon ca région bu Gao, ca nooruk dëkk ba. L'armée bu Mali xamle nag mujjee naa gantal congoogee nga xamante ne ay groupe armé terroriste ñoo ko doon jëmale ci l'armée bi.
Des ba léegi foofa ca Mali, 11 weer ba su tey bi ñu tëyee taskatu xibaar doom France bi di Olivier Dubois, ay nit tey ko otage.
Ñu ngi ko téye otage 8 fan ci weeru avril ge ñu weesu ca nord Mali, ca Gao. Jamono jooju sax dafa nekkoon ci ab reportage boobu. Léegi nag benn yoon kot lañ ko dégg ci ab vidéo la woon sax, mu ne mu ngi ci ay loxoy jihadiste. Ba léegi itam nit ñaa ngi mobilisé wu ngir ñu bàyyi ko. Jàppale ni itam ñaari taskatu xibaaru Mali ñu ngi ci loxoy jihadiste yi, ñu ngi nekk ay otage boobu ba léegi, alaaj Njogu ci.
Léegi dem ba Ukraine, wax ci ay wafa am ak li ñu tàmbali di évacuer nit ñi ca dëkk bi di Soumy.
Tey ci suba la door ci wetuk frontière bi dox diggante Russie ak Ukraine, maanaam daal muy ay couloir humanitaire. Russie démb la ko xamle woon ne danañu taxawal xeexoo wa 8 fan ci weeru mars ngir ñu mën a évacuer civil yi nga xamante ne ñooy jógee Kiev ak yeneen dëkk yu mel ni Soumy, Kharkiv ak Tchernihiv ak itam Mariupol. Au commissariat bu mbootaayu xeet jëm ci lépp lu jëm ci wàllu réfugié xamle ni lu ëpp 2 million daw nañ Ukraine ndax guerre ga nga xamante ne moo fa am. Iran xamle ni tey yóbbu na ca jaww ja ab satellite militaire. Agence officielle IRNA moo ko xamle, mu di ñaareelu satellite militaire bi nga xamante ne ñu ngi ko duppee Nour 2. Yóbbu nañ ko nag ci espace ba ñi yóbbu boobee satellite Kased, te l'armée bu Iran moo ko moom. Loolee nag am jamono ji nga xamante ne ñu ngi waxtaan fële ca Vienne jëm ca ab accord nucléaire foofu ca Iran, te jamono ji dara sotteegu fa. Mbas mi lañ koy jeexale ci biir àdduna gi. Bilan bu mujj bi ñu ne lu ëpp 6 million doomu aadama ñàkk nañ ci seeni bakkan bi mu dooree ba léegi. Loole ñi ko xamle moo di université Johns Hopkins ca États-Unis. Moom foofu lañ gën a nemmeeku ña ca ñàkk seeni bakkan, ndax ñu ne États-Unis kot ña fa ñàkk seeni bakkan mot na million wala sax mu ëpp ko. Afrique nag moom ñi ci ñàkk seen bakkan ñu ngi toll ci 250,000. OMS xamle ni bi mbas mi amee ba léegi 445 millions jot nañ ci doomuk jàngoro ji. Waaye li ñu nemeeku jamono ji moom moo di feebar baa ngi wàcce. Fa mu wàcceegul daal moo di Pacifique occidental, Chine, Japon ak Corée du Sud.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Njogu.
Wàllum basket laa ka doore. Duc nag foog mu am ndam ci ñaareelu matcham yi ci tournoi di Basketball African League di BAL.
Gannaaw jël bu njëkk ba ci ay bis bee nu weesu, faw tey jii si seen diggante équipe bi Mozambique gënoo jonganteel ñu am cab ndam ngir seen taxawaay mën a soppiku ci gi jongante di Basketball African League, jongante gu lëkkale équipe yi nekk champion seen réew ci basketu góor ñi, te waa NBA Africa sooke ko nëgë ni daaw la yëfi tàmbali bi mooy ñaareel bi édition. Nicolas Ndiaye, consultant la ci rajo Futurs Médias, gis ni nii la gars yi war a defee tey.
Duc dafa war a gagner parce que dafa war a def au moins li Douane defoon ci Basketball Africa League ba le passé. Duc jot naa recruter ay joueurs, donc ñuy xaar mu mën a def performance yu baax ci Basketball Africa League bi. Soo xoolee premier match bi, premier mi-temps bi baaxoon na, waaye deuxième mi-temps bi Duc dafa flanché complètement. Donc mun nañ jàngat ni que mënuñu woon gérer score bi. Donc deuxième match bi dañu war a constant.
Ci totalité match bi, parce que match basket 4-4 temps la. Donc il va falloir que ñu augmenter rigueur défensive bi, jéem a retrouver tamit adresse, parce que deuxième mi-temps bi si premier match bi adresse bi nekk fi woon. Donc dañ doon raté raté du bëri. Foog ñu jéem a varier, proposer leneen. Te basket aussi défense koy gagné, foog ñu resserrer ligne défensive yi. Loolu suñ ko defee, am nañ yaakaar ni tey Duc dina gagné deuxième match am. Ñu fàttaliku ni que ci poule bi quatre ñoo ci qualifié pour dem Final Four.
Ci ngoon gi tey ji ca Diamniadio jooje, SLAC bu équipe bu Guinée moo dee joué ak Monastir. Buñ ca noppee, Ferroviario moo war a joué ak waa Duc.
Wax ci leneen, Diagne, mu jëm ci bés bi ni màggal jagleel ko jigéen ñi. Footballu jigéen ñi nag di avancé bu baax a baax ci Sénégal.
Def nañu i jéego. Bu ñu xoolee fa nu jóge ba fii nu toll li, bëri na ci lu baax lu nu joyanti ak lu nu indi, muy ay coppite yu jëm kanam lool. Seyni Ndir Seck mooy jigéen ji nu dénk footballu jigéen ñi ca Fédération sénégalaise bu football, ne dëgg la, yëf yaa ngi dox, waaye bu nu làbbali woon itam nu jël.
Football féminin bi, at yi ñu toll avancé na bu baax, ndaxte bu ñu amee seetlu, championnat bi am nañ ñaari niveau, première division ak deuxième division, te boobu léegi stable na, taxaw na, ñu ngi koy football normalement. Wax fa dëgg Yàlla, Ligue des champions féminine sax amoon nañ équipe boo xam ne représenté woon na Sénégal pour dem ci tournoi boobu noonu. Ci wàllu équipe nationale yi, benn rek lañ amoon, léegi am nañ ñaar ba ñett. Mu nekk loo xam ne lu baax la ci développement football féminin bu Sénégal. Doyul nag, ñoo ngi continuer di gën a góorgóorlu pour que ñu am yeneen yi yoo xam ne dina permettre football bi gën a développer, comme si wàllu école yi, ñu def fa benn championnat boo xam ne dina permettre xale yu ndaw yi di mën di football, ndaxte am nañ catégorie boo xam ne U17 la ak U20, te amuñu championnat si catégorie boobu. Bu ñu ubbee championnat nag ci wàllu école yi, dina permettre ñooñu ñu mun a jànkonte ak ñoom.
Nu jeexal ak wàllu footballu góor ñi. Gannaaw jigéen ñi. Ci biti réew, tubaab yi dañu def seen huitième de finale retour ci Ligue des champions tey ji ci bu 20 heures jotee, ne Sadio Mané, Salah ñoom ak Keita, waa Liverpool ya daanu dalal seen stade ba ñii di waa Inter de Milan. Ñoom Liverpool ñoo leen dóoroon ci ale ba. Bayern itam dafa tëwoo ji woon ak waa Salzbourg, ñoom ñooy dalal léegi waa Salzbourg yi ci seen dëkk. Yooyu jongante guddi lay doon.
Daañu ci ànd ak yow incha Allah rabbi ak waa RFM.
Tey moom foog nga joxe lu dun soo bëggee ma dellu.
Incha Allah doo tey bésu feet la tey, jigéen ñi ay tey.
Journée de la femme.
Waaw, tey jigéen ñi ay tey, ñoom macha Allah jàmbaar lañu.
Non, Soda Thiam ñëw rek.
Waaw.
Soda Thiam reporté, aw consultante Awa Mbaye ak Anna Rocha.
Ak Fapal Jot nag.
Nun lal basan.
Waa nga dëgg de.
Ba suba.
Jaan, jërëjëf.
Ok.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si léegi ci wàllum ñi nga xam te ne ñooy yëngu ci wàllum numérique di xarala yi, ñoom nag di xool naka la ñuy fexe ba am identité numérique, maanaam nit ki lépp loo xam te ne xibaar ñeel ci moom ñu daal di koy am ci identité mu ci. Su ko defee nag loolu dina tax ñu mën a gën a aar nit ki ci wàllum yenn xibaar yu jëm ci moom. Ab ndaje nag ñi ko ci doon amal tey ji ci teewaayu ministre Yankhoba Diattara di ministre bi ñu dénk wàllu xarala yi. Aminata Ba teewoon na fa.
Bile forum li ko tax a jóg mooy gën a aar données personnelles waaye jëfandikoo yi. Awa Ndiaye nekk njiital commission bi yore wàllu protection des données di sàkku nag ci askan wi yëpp ñu daal di dugal seen loxo ci bile initiative.
Fekk dañu bëgg am économie numérique bu baax, mun a profiter ci technologie yi, génnee koom-koom ci dëkk bi. Suñu bëggee profiter ci économie numérique bi, état bi tamit su amee lu muy jox population bi, muy ay biens comme ay bourse de sécurité familiale ak yëpp, war na xam kan la ko war a mën a jox, mu am fichier. Waaye jox leen suñu ay données ne veut pas dire que dañ ko war a def lu leen neex. Loolu nag foofu la protection des données di duggee. Suñu wareef ak fii ñu bëgg a àgg, ñu ngi siy commencé di fa àgg, mooy ñu sensibiliser citoyens yi ba ñu xam ne protection des données, c'est l'affaire de tout le monde.
Gouvernement bi mu ngi dox ay jéego ngir daal di motale identité numérique, tax itam nguur gi fas yéene teg yeneen i projet, lépp nag jëm ci gouvernance bu jaax yoon ci wàllub données yi. Yankhoba Diattara nekk joriñ bi yore wàllub numérique ak télécommunication.
Muy Sénégal di Afrique am benn système boo xam dina protéger citoyen bi nga xam moom ay données, surtout li jëm nag ci vie privée. Jox Sénégal benn loi boo xam ne dina nekk loi bu bees, mais boo xam dina jël en compte mbir yu bees yi nga xam ne am na ci mbiru internet bi, ci protection des données personnelles. Mais également ñu jëm ci benn identité numérique boo xam ni képp ko xam day utiliser internet ci Sénégal, suñ moom ak yeneen système yëpp, muy affaire carte d'identité nationale ak day nekk benn identité boo xam ni moom lañ lay ràññee ci lépp. Loolu nag defe naa ni dafay laaj CDP ñu gën ko jàppale, gën ko taxaw.
Acteurs yi yëngu ci wàllub numérique daal di nag waxtaanee jafe-jafe yu bëri ñu daal di nemmeeku ci secteur bi. Wàllub sensibilisation askan wi doon lu gën a fës ci bile forum de l'identité numérique ak gouvernance des données.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole ak.
Ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ginaar bu wéetee ca wàlla ndo wala fi nee nañu tànk bu ko neex lay gëse. Jigéen ñi ñoo aye tey ba tax ñoo ngi xëy di wal seen moomee ci yéenekaay yu bari ñu xëyandol. Ubbi L'Observateur, mi ngi xëy di waxtaane lu bari ci taxawaay jigéen ñi ci réew mi. Am na it ay góor yu mu dajal ba laaj leen luy seen xalaat ci bésub tey bi mu di Journée internationale des droits de la femme. Professeur Lamane Mbaye ak ministre ba woon di Aliou Sow ñoo ngi dikkaat ci L'Observateur ci taarixu jaar-jaaru jigéen ñi ci réew mi. Sud Quotidien bind na jigéen ñi la ñuy njukkeelati ci bëccëgu tey gi di 8 fan ci weeru mars. Soleil national moom it bésu 8 mars bi la xëy ci xëta mu njëkk ba di ñu baaxe ay jigéen yu defi jaloore, ràññeeku lool ci ay métiers yoo xam ne ñaare góor ña la ñu ci daan gis. Indil nañu ci ab capitaine bateau mu di Abi Guèye, indil nañu ci ab mécanicien mu di Ami Jiba, indil ñu ci ab ingénieur ba ci entrepreneur. Enquête dina kay moom it xëy ak ñun ci ay jigéen yu jàmbaare yuy bay seen waar ba mu mat sëkk ci wàllu koom-koomu réew mi, ku ci mel ne soxna si di Ndeye Mati Diol, ñu gën koo xam ci maire Këriñ ca Soor. Jigéen jeneen ju ràññeeku ci réew mi di universitaire bii di professeur Amsatou Sow Sidibé mi ngi xam ne ci xët mu njëkk Walf Quotidien ne lu jëm ci gën a dëgëral taxawaayu jigéen ñi ci wàllu politique fii ci réew mi des na lu baree bare. Loi bi ñu tegoon ci réew mi jëm ci yamale góor ak jigéen mu di parité, lise ko nee nañu def na 10 at bi ñu ko taxawalee ci réew mi, waaye ba léegi coowa nga ca ne jëfe gi ñu ko war a jëfee des na, xereñ gi ñuy sentu ci jigéen ñi ba war a mën a doxal parité gi ci réew mi dafa des. Mu di gis-gis bopp yéenekaay bi nee nañu ñaari soxnaa ngi, Yaay Maane Albis ak Zeynab Kan, ñoo ngi koy dàq ci journal bi. Journal beneen mu di Direct News moom it xëy na saf sàpp ci 8 mars tey bi bay delloo njukkal ñenn ci ñoom, mu di jigéen ñi yore kër, yore njaboot gi, ñu di ay jàmbaar yooyu. Journal bi gis na ne dañu leen di fàtte lekk-lekk. Lakk gu metti géwoon démb ca salle de vente ga ca Sandaga, journal Le Quotidien moom la xëy di ñu baaxee ci xëta mu njëkk ba di ñu wax ne démb ay boori tisbaar ci la lakk gi tàmbali, mu di jëyee joj ba léegi xamaguñu lan moo ko sooke. Li ñu xam daal moo di li lakk gi yàq ca salle de vente, lakk ba doonub doom ci marchandise bu ñu ko doon xayma toll na ci ay millions yu bari. Ñi loru ci lakk gi ñu bari ci ñoom ñoo ngi koy joytu ci biir journal bi. Pompier ya fa demoon doon fay lakk gi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne lañ doon joytu bokk na ci li marché ba amul bouche d'incendie. Maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias, maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye ba ci maire bu Lambaye di Assane Ndiaye, Le Quotidien nee nañu gis nañu leen démb fa lakk ga amoon démb di ca salle de vente, ñu demoon fa doon masawu ji ña lakkale. Vox Populi nañu salle de vente ga ca marché Sandaga lakk na ba doonub doom démb. Marchandise mu ñu xayma ci ay millions yu bari des na ca lakk ga. For nañu ci wewu nag ñu ne gaz bu kalaate moo taal marché ba. Marché baak ba muy lakk na mu meloon ak ba mu lakkee bu nuppi na mu mel, photo yaa ngi ci xët mu njëkku La Tribune. Journal bi boole ko bind ne sawara wa jeexal na salle de vente. Source di ko dëggal ba di ñu wax ne altine ju mitti te ñuul kukk la jaaykate ca salle de vente dundu démb. Tey journal La Tribune ab taxaw seddu la xëy ci njëgu dund gi ñu wàññi ci réew mi. Li mu ci gis moo di donte kilifa yi ci réew mi def nañu seeni pexe ba ne wàññi ñuy njëgu dund gi, waaye booy seet wàññi gi ci aw làmmiñ rek la yem, ne boo duggee ci marché ba safaan wa nga fay fekk. Ñu fekk président Macky Sall mi ko santaane ci journal L'Info. Yéenekaay bi gis ne li ko ëlëm guddi yu ñu toll moom Macky Sall moo di nu muy def ak fan lay jaar ba régler problème mu mbalit mi ci réew mi, ne dafa mel ne ko fa réer ci biir mbalit mi moom Macky Sall. Ginnaaw ba entente ka Dakar fato, njiitu réew mi Macky Sall taxawal na fi ginnaaw bi ay kuréel yu dul jeex yooyu toppatoo mbiru mbalit mi ci réew mi ñoo leen tax a jóg, yu ci mel ni UCG, Promoged, Aprosen ba ci Sonaged gi mujj, waaye terewul mbalit mi ak i jafe-jafeem tey la gën a compliqué ci état bi ak ci collectivité territoriale yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di wàllum nekk di jigéen ñi ak tam seen àq ak yelleef, sabab li di màggal gi ñuy màggal tey ji 8 mars, bés bi ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna bi. Ngir waxtaan li ñu mel nag daan ci ànd ak Abi Diallo, jiite AJS di Association des juristes sénégalaises, mbootaay gi ëmb jigéen juristes yi nekk ci Sénégal. Madame le commissaire, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay.
Ñu fàttali ne yow commissaire de police à la retraite nga.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di leen ndokkeel ci bés bi.
Jërëjëf, ñoom tam ñoo ngi leen delloo nuyoo bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf. Xam nañ ne Sénégal def nay jéego, nguurug Sénégal, lu jëm ci wàllum nekkinu jigéen ñi waaye itam seen àq ak yelleef. Tey jii buñ doon xool lan moo des, looy wax ci lu des ci wàllum jigéen ñi, seen nekkin ak seen àq ak yelleef?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ci invitation bi. Am na lu ñu am, mais am na lu des lu bëri. Des mooy li ñu xas ba am déjà sax ñu appliquer ko effectivement ci terrain bi, mooy yenn yi nga xam ne am nañ ko, yoo xam ne nu mel ni par exemple parité. Voté nañu loi bi depuis 2010 ba tey des na. Gis ngeen li xew ci voté yi passé. Li mel ni criminalisation du viol, moom lañ mujjee obtenir ci vraiment loi bu ñu rectifier en faveur de la femme. Moom tamit ba tey vraiment gisaguñu application effective. Ñu ngi ci wax ay lay yu bëri, mais daal gisaguñu ñu appliquer ko. Bu doon suñu sago ñu appliquer ko, parce que en matière de viol, Li nga xam ne moo intéressant ci sanction bi mooy mu teel te gaaw. Voilà, rapidité ak effectivité bi moom mooy tax vraiment mu am effet dissuasif biñ ci séntu.
Mais tàmbali nañ ko doxal? Non, buñ ko tàmbalee doxal kay mooy attekat bi da ko war a doxal, képp ku def lu ni mel ñu xool daan ñi la war a teg, ñu teg la ko, waruñu ci sax.
Voilà.
Tendefal.
Mu ngi noonu, tendefal bi nag en fait duñu tudd, duñu wax sa tendefal, mais c'est procédure bi. Am nga buñ naan comme criminalisé nañ ko léegi, enquête dafay gën a yàgg, dafay gën a gudd. Ñoom kooku ça dépend ci ñoom seen organisation interne rek. Buñ ko waree mun a, buñ ko bëggee gaaw, war nañu mën a xam naka la ñuy def ba nga xam ne dina gaaw, du jaar ni yeneen yi di jaar, parce que du même infraction, c'est pas la même nature. Donc loolu moom, loolu des na ci nga xam ne vraiment loi avantageuse bu ñu am pour les femmes la, mais boo xam ne vraiment application bi kiiwul. Beneen bi des mooy l'accès des femmes à la terre, autonomisation des femmes. Dafay couvrir ak dafay coïncider ak suñu thème ren bi, égalité des sexes pour un avenir durable. Mais boo demee ci bind yi, ci loi yi, règlement yëpp, amul fenn fu ñu xàjjale jigéen ak góor ci am suuf, mun ko liggéey wala mun ko jëriñoo. Waaye boo demee ci àll bi, doo gis fenn, très peu de femmes ñooy am accès à la propriété foncière.
Parce que tamit loolu ci taarix tamit ak ci sunu ak cosaan, góor moo daan dem ci tool yi, jigéen ñi toog ci kër ga, loolu noonu moo ñu topp ba léegi tam.
Waaw, mais xam nga comme jamono dafay dox. Jamono dafay dox. Léegi jigéen toogatul kër, ñu koy liggéeyal di ko andi, dafay liggéey, dafay daan dooleem. War nañ ko mën a may ay points yu mu daanee doole moo tax te moom it bu andee ci, bu amee tam ci kër gi lay andi. Donc war nañ mun a yemale loolu. Même ñi nga xam ne nekkuñu ci tool yi, ay borom salaire lañu tam, di nga gis ñoo xam ne ñooy yem grade, yem diplôme, yem compétence, mais góor jigéen salaire du ñu yem. Donc yooyu yëpp am na. Donc yooyu yëpp am na ay décisions yoo xam ne yu ñu war a mottali la pour que vraiment loi yeeg décision yi jël daal di yegg. Beneen bi des bi nga xam ne boobu moom mooy loi internationale, convention internationale yi nga xam ne signé nañ ko, ratifié nañ ko, mais duggalaguñ ko ci suñu loi interne, te waroon nañ ko def parce que bu état xasee ba signé, ratifié une convention internationale, dafa war a appliqué wu. Donc yooyu tamit am na yu ci def yoo xam ne vraiment su doon suñu sax ñu yeggali ko, parce que moom mooy li jaadu te mooy aussi li nga xam ne moom la jigéen ñi di xaar.
Madame le commissaire, nañ dellusiwaat ak yow léegi, Abi Diallo, ànd ak Mamadou Wane. Mamadou Wane, ñu gën ko xam ci turu Mao, di coordonnateur plateforme pour la promotion des droits humains, PPDH. Monsieur Wane, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Ndiongo, maa ngi lay delloo nuyu bi, di ziar jigéen ñëpp ci àdduna bi, di nuyu aussi sama jigéen bi, ma présidente AGS.
Tey jigéen ñi ñoo aye, bés mi leen jagleel 8 mars. Dégg nga madame Diallo li mu wax, mu di ne nguur gi am na jéego yu am solo, ay loi yu mu tëral, loi parité, waaye tamit loi criminalisation du viol, waaye nee na application loi yooyu moom mooy poser problème ba nga xam te ne mbir yi des na lu bëri. Yow, sa gis-gis ci boobu lay xalaat?
Non, mais ànd naa ak moom ci xalaat boobu, mais dama bëgg nag ñu yaatal droit jigéen yi ak xeexu jigéen yi. Bëgguma delluwaat ci lu mu wax li dëgg la, parité, loi buy criminaliser viol, et cetera, loi contre mutilation génitale.
Ak l'accès au foncier, wàllum suuf.
Bon, oui, mais le problème mooy l'accès à la terre. Mais même si par exemple, comme ni nga ko waxee, am na ay contraintes socio-culturelles. Te parce que cosaan bi aussi, division du travail bu ñu amoon ci mode de production bu ñu amoon, bon, jigéen ñi étaient exclus ci domaine boobu. Peut-être am na beneen domaine bu ñu leen defoon ci division du travail, mais léegi avec maintenant la possibilité, bon, agriculture ba nga xam ne par exemple horticulture, les grands projets ak yooyu, loolu warul ñu tere jigéen ñi accéder di def ay melon, def ay oignon, di def ay mangue. Bon, y a les trucs de transformation aussi. Bu ñu fàttaliku aussi jigéen ñi ba ñuy xeex le 8 mars, mu ngi commencé ci xeex seen conditions yu métti de travail. Est-ce que conditions yooyu amélioré na? Am lay liggéey nga xam ne par exemple comme ay mbindaan, ay liggéey yi nga xam ne vraiment conditions yi dafa métti ci jigéen ñi fa nekk. La question couverture sociale, protection sociale, jigéen ñu bari amuñu protection sociale. C'est-à-dire nga am couverture santé ak yooyu, et puis aussi am possibilité am retraite. Ñaata jigéen ñuy liggéey ñoo am possibilité retraite? Jigéen ñi nekk chef de famille, ah, quelle est ban politique d'inclusion sociale bu ñu def? L'accès au crédit, C'est très difficile pour les femmes. Ñu ngi wax ne par exemple ay autonomisation, ok, il y a eu des avancées, ok, mais tey par exemple il faut ñu am ay politique yi nga xam ne qui sont d'inclusion sociale. Bon, maa ngi rafetlu ñu ngi wax ni centre.
Loolu day wane ne les questions fondamentales ñi ngi fi ba léegi, comme ni nga ko waxee, wàllu mbindaan yeeg yeneen, ba léegi ay jafe-jafe jigéen ñi ngi koy jànkonteel ci seen wàllum
Mu ngi fi ba léegi. Ba mais léegi nag problème bi aussi, il faut que ñu xam nga dans la représentation aussi, c'est une société quand même, il faut dire que c'est une société très traditionnelle. Patriarcale bi dafa marqué. Donc ñu war nañ fexe ba nga xam ne les droits des femmes mu dox nekk mouvement social, mu bañ a yam rek ci élite bi.
Mais droit des femmes aussi, est-ce que dafa war a tekki ne jigéen ñi dañuy diir mbagg góor ñi, maanaam ñoo yem ak bëgg a yemale ak góor ñi, alors que bokkul? Yaakaar naa tamit loolu jar nay leeral, ñu xam ne diir mbagg warta mën a am diggante góor ak jigéen.
D'accord naa yow, du diir mbagg. Moo tax aussi ñu warul gisee comme tubaab bi ñu gisee. Bon, c'est-à-dire bëgguma nag indi bon ay xaajaloo, mais problème bi mooy aussi parce que pour nous am dynamique de lutte, il faut aussi que nous nan la tudd, que mouvement bi nekk mouvement social. Te mouvement social suñ ko bëggee am, il faut que dañu wane ne aussi droit des femmes ne signifiewul contre góor ñi. Au contraire, il faut mu am ay politique inclusive sur le plan social nga xam ne day yóbbaale góor, yóbbaale jigéen. Donc man ci communication bu ñuy def aussi war nañ travailler ci loolu. Ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoom comprendre ñu, yaakaar nañ ne suñu yëkkatee rek tubaab bi la ñuy topp, topp nu tubaab yi. Jigéen fii en Afrique, damay jël rek exemple Sénégal, am na ñu ñi nga xam ne ay jigéen ñi nga xam ne suñu indépendance réew dañ ci xeex. Am na ay jigéen ñi nga xam ne dañ nekkoon ay résistants. Et puis la société africaine aussi am na forme d'exclusion amuloon ci société africaine. Man loolu d'accord naa ak yow ci côté boobu tam war nañ ko xool. Mais pour ma dellu si daal, bon, ya am na ay acquis sur le plan politique. Parce que jigéen ñi bu njëkk ba début siècle bi am noonu droit vote, même ay France ak kii. Léegi jigéen ñi am nañ droit vote, mais droit vote boobu il faut ñu transformer ko aussi pour que agenda droit des femmes et de la paix, il faut aussi ñu Nations Unies dafa boole droit des femmes et de la paix au niveau mondial. Nañ xalaat nekk guerre ngi fii actuellement, ay guerre mu ngi à l'horizon, troisième guerre mondiale. Rôle femmes yi war nañu refuser la guerre parce que les femmes sont porteuses de paix. Yooyu mouvement yooyu yëpp war nañ ko ci dugal. Et puis revenir suñu dëkk nga xam ne effectivement war nañu xool lépp li nga xam ne góor ñi, mais ñu bari, man góor la, ñeneen ñu bari góor lañu. Tey am na ay droit su ko femme yi amee day tax suñu famille gën a avancé, gën a avancé.
Contrairement yenn góor ñi xalaat ne peut-être jigéen ñi boo leen joxee day ëpp ak yooyu noonu, parce que après day indi benn genre rivalité diggante góor ñi ak jigéen ñi ci kër yi. Kon yow gisoo woon ni?
Non, mais ñooñu xam nga aussi ñooñu ci nuñ leen ni ñu percevoir yi relation yi ak division du travail. Mais tey war na la wóor ne chacun d'entre nous, ah, sa doom bu jigéen su jàngee, sa doom bu góor jàng, sa doom bu jigéen am ay diplôme di liggéey, ah, des fois sax man en tant que père ñoo ëpp yërmande ci man, nañ waxante dëgg. Donc bon, le fait que sur le plan social mu am ay politique économique, jigéen ñi, suñu jabar yi, suñu doom yi gën a accéder ci yenn postes yi, gën a am ressource di ko réinvestir dans la famille, c'est au bénéfice de l'homme. Mais c'est-à-dire que nuñ warul
ah. Nañ dellusiwaat ak yow léegi ci waxtaan wi yeggali. Ñu tourné waat ci madame le commissaire. Madame le commissaire, tey yéen en tant que kuréel bu jigéen, lan mooy xeex yi def yi nga xamante ne moom ngeen di xeex jamono ji?
Waaw, xeex yi def yi ñu xeex nii, xam nga moom kii, le bien-être de la femme, le respect, le droit des femmes, la promotion des droits de la femme, ça évolue avec la vie. Donc du jeex, c'est un idéal qu'on poursuit. Te fi ñu toll nii, ñu ngi topp l'effectivité des lois qui sont déjà admises, ñu ngi topp également yeneen revendications yoo xam ne c'est des revendications légitimes. Hormis yi Mamadou Wane wax ni yëpp, ñu ngi topp par exemple la révision de certaines dispositions du code de la famille, la responsabilité familiale à la place de la puissance parentale, parce que c'est au
Ñu bëgg code de la famille ñu gën ci dooleel jigéen mu am sañ-sañ ni góor.
Mu am pas sañ-sañu góor, mais parce que góor ak jigéen dafa complémentaire. Il faut pas que ñu teg ko en termes d'antagonisme, parce que bu fekkente ne par exemple ñun li ñu wax noonu par exemple ci code de la famille bi, lan lañ ci sakkoon? Par exemple xale bu jigéen ñu ne la 13 ans mën na sëy, alors que démontré nañu médicalement et partout que le mariage Ak convention internationale bi ñu signé bi, de la convention de Maputo, le mariage est à 18 ans. Ci la médicalement ci la gën. Donc boobu disposition war nañu harmoniser suñu disposition boobu. Beneen bi mooy puissance parentale. Bu ñu ne le mari, c'est le chef de famille, je suis d'accord, mais bu ñu ne il exerce l'autorité parentale, je suis d'accord, mais l'autorité parentale doit être partagée entre le père et la mère. Parce qu'en cas d'absence du père, il faut que la mère puisse prendre la responsabilité de l'enfant et de la famille. Donc, ni ñu ko gisee ni léegi, c'est seul le père peut prendre des peut autoriser le peut exercer la puissance parentale, la puissance paternelle. Et cette arme-là, cette puissance-là, peut être une arme. Mun nañ ko fayantoo, mun nañ ko def arme xulookaay wala xeexkaay ba pare, c'est l'enfant qui est l'instrument de vengeance ou l'instrument de contentieux. Et donc moom mooy perte, ndax da nga gis ni en cas de problème conjugal par exemple.
Surtout buñ Buñ divorcé ak yooyu noonu.
Buñ divorcé, xale bi voilà, ku nekk di xëccoo.
Ku nekk di xëccoo pour yor garde bi.
Waaw, bu yaay ji yore garde, papa ji bañ a jox autorisation yi, xale bi perdre ay opportunité d'études, ay opportunité de soins, lu nekk mu perdre ko, te fekk moom defu ci dara. Du dëgg?
Alors yéen, fu ngeen toll ci xeex bi, yéen waa AJS, fu ngeen toll ci xeex bi jëm ci indi coppite ci code de la famille bi?
Xam nga, ñun suñu action du xeex, mais mooy sensibilité ak plaidoyer. Ñoo ngi def plaidoyer bi, ñoo ngi bokk ci commission bi nga xam ne mooy siège au niveau du ministère de la justice. De la war jot na léegi benn convocation pour un séminaire bu ñu ci war a def ci semaine bi di ñëw. C'est pour étudier dans tous les textes yi am au Sénégal, textes de loi et réglementaires, tout ce qui porte préjudice aux droits de l'enfant et de la famille et de la femme. Ñu ngi bokk ci commission bi nga xam ne mi ngi siège ministère de la justice, et ñu ngi ci def wax béy suñu waar, di ci wax li ñu ci war a wax, di def les commentaires li ñu ci war a di commenter ak plaidoyer yi ñu ci war a porter. Léegi nag mu des bu ñu waxee yëpp ak yeneen ànd ak yeneen kii association yeeg yeneen institution yi ci bokk yëpp, bu ñu tënkee yëpp def ko ci document, dañ koy jébbal autorité nationale yi. Ñoom léegi ñoom war a topp ba génne loi wala change li ñu war a change. Loolu depuis des années ñun ñoo ngi koy def et on persiste là-dedans.
Mais daal coppite gis ngeen ne foog mu am ci wàllum code de la famille, méngale ko ak jamono.
Foog mu am ci boor yooyu. Waaw, méngale ko ak jamono pour au bénéfice de l'enfant, parce que loolu yëpp ci bien-être xale bi la bokk. Ndax léegi avec les migrations yoo xam ne da ngay dem, papa ji dem pendant des années, doo xam fu mu nekk, wala même nga xam fu mu nekk, su bañee yónnee autorisation parentale bi, amoo benn recours. Loolu problème la. Beneen bi également, c'est la recherche de paternité. Yow jigéen bi xam na ku mu seqal, xam na ku mu kooku xëy suba jaan ak moom ne ko moom jurul doom, moomul doom, te du amul fenn fu ma ko mën a joytoo, amul benn moyen bu ma ko mën a contraindre mu assumer responsabilité. Loolu tamit doy na waar, doy na waar, doy na waar. Loolu lañu bëggoon. Yooyu yëpp vraiment c'est des combats que nous continuons à mener.
Sauf que jigéen ñi war ñu ko def arme di koy xeexe góor ñi tam.
Déedéet, gis nga, en fait entre góor ak jigéen, man sopp ma ñu naan xeex, parce que xeex mënu ci am, parce que la cellule de base de la société, c'est la famille. La famille est composée par l'homme et la femme. Ñun loolu la ñu xam. Doom yi tamit, yaay pap moo leen seq, donc ñoom ñoo leen kii. Donc lu ñu war a def yëpp, dañ ko war a def loo xam ne c'est à l'avantage de la femme, mais de l'enfant également et de la stabilité, parce que tout ce qui est à l'avantage de la femme est à l'avantage de l'homme.
Jërëjëf.
Ñoo seq famille bi, waaw.
Jërëjëf Abi Diallo, nekk njiitu AJS, Association des juristes sénégalaises. Ñiy jeexale ak Mamadou Wane Mawo. Mawo, tey jii nii lan nga gis ne yan jéego la nguur gi war a def jëm ci wàllum gën a jekk jàppandil nekkinu jigéen ñi ci sunum réew?
Man lu ma njëkk yaakaar, xalaat mooy jël ay mesures de discrimination positive ci plan, par exemple, l'emploi des femmes, vraiment, surtout les jeunes filles, parce que ci côté boobu lay transformation yi di am. Des mesures aussi d'élargir la protection sociale à toutes les femmes yi nga xam ne aujourd'hui ñu ngi nekk ci posture liggéey te nekk ay chef de ménage pratiquement, ñoo yore seen principale pourvoyeuse ressource la. Man yaakaar naa ne sur le plan de l'inclusion sociale war na am loolu. Et puis aussi, man je pense que, xam nga, question bi nga posé, elle est très importante. Nan quelle est la nan la représentation sociale góor yi am ci lu ñuy wax droit des femmes et cetera? Est-ce que nu ñu waroon inventer aussi en partant suñu propre na lu tudd pratique positive yu am dans les sociétés africaines yi nga xam ne Bon, c'est des acquis majeurs te amul par exemple contradiction ou bien conflit entre le champ de pouvoir des femmes et le champ de pouvoir des hommes. Yooyu itam aussi lu am importance la, mooy plan économique. C'est bien aussi.
Mais code de la famille, par rapport li mu ci wax, coppite yi nga xam te ne war na cee mën a am ngir ñu gën a méngale ak jamono, gën a dooleel autorité parentale, ñu jëlee ko feeg yooyu, jox jigéen ñi tamit doole ci wàll wi, ndax ànd nga ci lu ni mel?
Ànd naa ci parce que xam nga lu on doit aller vers des sociétés plus justes, plus équitables socialement. Te tant que yooyu réglé wuñ ko, ah, par exemple ñu continuer di jox ay rôle mineur jigéen ñi dans les familles te ñooy togg. Da ngay xool tey jigéen yëpp suñ teyoon seen loxo bañ a toggati, mais nan lay demee? L'économie domestique ñoo ko yore. Yaa ngi dégg? Donc ku yoree économie domestique te Yàlla ci moom la def reproduction de l'espèce humaine, jox ko mission boobu, yow nga ne da nga koy noot, kooku dañ ko war a dindi. Dañ ko war a dindi. Li nga xam ne góor ah jox nañ ko comme droit te fexe na ba nga xam ne day am, c'est positif ci société bi, jigéen ñi tam c'est la même chose. Donc nuñ xamal duñu société manichéenne nga xam ne dañuy xaajal jigéen ak góor. Nuñ famille la ñuy gis te famille bi, plus ñuy dooleel jigéen, plus ñuy dooleel góor, plus société bi di équilibré. Une société mënul nekk ci socialement comme ni ñuy wax par exemple base sociale, base na la tudd cellule de la famille
cellule de base, la cellule de base
de la société. Si déjà dans le cellule de base de la société dañuy néewal doole ki nga xam ne quand même moo yore lu bari, ñun mun nañu am dépense, mun nañu am yenn pouvoir yi sur le plan religieux, mun nañu am sur le plan social, mais am na aussi yi nga xam ne dañ ko nangu war ko partager, pas parce que dañuy partager rek jox ko kenn, mais pour que famille bi gën a jëm kanam, société bi gën a jëm kanam. Les sociétés yi nga xam ne ñoo nekk yi nga xam ne par exemple dañuy gën a néewal doole ki nga xam ne quand même c'est la base de la société. Donc góor mënul dem sans jigéen, jigéen mënul dem sans góor.
Leer na, jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf, kon leer na, góor mënul dem sans jigéen, jigéen tamit mënul dem sans góor. Di kàddu yi Mamadou Wane, ñu koy sant koy gërëm moom Mamadou Wane, ñu koy woy Mawo, di coordonnateur Plateforme pour la promotion des droits humains, PPDH, di santam di gërëm Abi Diallo mi ñàndaloon, nekk njiitu AJS, Association des juristes sénégalaises, mbootaay gi ëmb jigéenu juriste yu Sénégal yi. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ak Matar Samb ci machine bi, Aliou Baax ak Ibrahima Ndour production, Yacine Pouye ci digital bi. Dellu di gërëm Ndeye Awa Bey ak rédaction bi yëpp. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Daw. Jaajën jot ci dëkk mi ñeendo jàmm.
Publicité sur RFM.
Weeru mars bi.